Touba ñu baree bari di ay xale, buñ jëlee coronavirus bi ci seeni waajur lañ ko yóbbu. Seen waajur affaire bi dal leen, docteur yi xam ne moo leen dal, ñu faatu. Te képp koo ne ci sa waajur daa am coronavirus, bu boobaa ngeen boo xefee ngeen daje. Kon nag ginnaaw ñi nëbb googu mi ngi am parfois, ndax doo gis képp kuy def déclaration ci coronavirus mu wax ni diw dee na béréb sàngam, du tudd tur ni dee na Touba wala dee na Mbacké wala dee na fan. Dañuy def seen global nit nangam lañ testé ñoo positif, nangam ñoo am gris, nangam ñoo nekk négatif, mais nangam moo faatu. Nangam jooju faatu nag duñ ko séddale ni kii faatu na béréb sàngam, kii faatu na béréb sàngam. Kaa yi rek la ñuy séddale, mais ñi faatu kenn tudd ko ndax bañ koo tudd. Kon nag nañu wormaal sëriñ bi, nañu jàppale docteur yi, nañu jàppale suñu bopp. Police ak gendarmerie war nañoo mën a bañ a sax dugg ci loolu. Dégg nga, ñuy ñaanit ñu xam ni sensibiliser yi, parce que couvre-feu yi guddi yi, man xalaat naa ne amul njariñ. Couvre-feu guddi yi, ginnaaw nit ñi suba la ñuy xëy ne ci marché yi, ñii xëy ne ci garage yi, ñii ne ci daral yi, ñii nekk ci oto, ñii ne ci transport bi, diggante boobu la ñuy contaminé te kenn ku ne wàll sa morom. Soo leen tëjee guddi gi, day tax wàllante bi ci seen biir kër ñu mën a gën a gaaw seen biir kër. Kon nañu gën a sensibiliser nit ñi ci wàllu ñu takk masque. Dégg nga, borom kër bu ne war ngaa mën a jënd paquetu masque teg sa kër, kuy génn nga ne ko takkal. Ginnaaw nag Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, Sëñ Tuubaa lañu bëgg, Sëñ Tuubaa lañu gëm. Seex Mamadu Muntaxa war na ko, Sëñ Bass Abdou Khadre wax na ci, docteur yi wax na ci, te ku feebar ci biir docteur yi ngay dem. Am na ñu ne seen kër feebar te dañoo ragal a dem, dañoo ragal a dem hôpital, fekk ñu ngi lor seen njaboot. Kon nag nit ñi nañu bàyyi xel ni feebar bi am na Touba, te ñépp ñuñ couvroon feu Ndakaaru, ñépp ñoo xam ne te tëjoon nañ leen Ndakaaru ak Thiès, ñi ci ëpp ñibbisi nañ Touba, ndax bu guddee nee nañ ñu mën a xàppi, maanaam ñu mën a dox. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ni Ndakaar lañ nekkoon, ñibbisi nañ Touba, nekk Touba, bu guddi jotee ñuy génn, te loolu lépp mën naa indi ay feebar. Kon nag ginnaaw mbir mi toll na foo xam ne dafa ëpp jéggi dayoo, dafa ëpp ay loxo, ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp. Te am na foofu bu ñu fa tolloo nag, état mën naa jël ay matuwaayam, ndax bu boobaa peuple bi dañuy am ay jafe-jafe. Maa ngi digal ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéenay mairie yi, yéen ñi nga xam ne yéenay délégué de quartier yi, yéen ñi nga xam ne yéenay chef village yi, yéen ñi nga xam ne yéenay kilifay diine yi, ngeen gën a yëkkatiwaat seen kàddu bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp ngeen jóg jàpp, yéen ñi nga xam ne ñooy relais communautaire yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen di politique ak askan wi, ni askan wi ngeen fi nekkal, wut leen ay masque ngeen ñëw jox ko askan wi, ndax am na ci askan wi ñoo xam ne yoruñu 40 dërëm yi ñu jënde ab masque. Kon fokk ñu may leen.